Billahi min alseytaani rajim. Alhamdulillahi lasi haddana li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an haddana Allah. Mbokki julli li, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax. Ñëw fii kër Cheikh Ahmada Tidiane Ndiaye, ñu taataan ci moom ay kàddu yi nga xamante ni buñ ko gisee rek suñu xol sedd ci moom, parce que kenn la ci kër gi. Kàddu yi muy dénk ndaw ñi, looloo tax ñu am mbégte ci moom, ba tax tey fii ñu ñëw fi tey di télé Khalifa Mouhamadul Mountakha KMTV. Bu ko defee Cheikh Ahmada Tidiane Ndiaye, ñetti point lañ bëgg nga waxtaanal ñu, muy Seydi El Hadji Omar Ndaw naka la loon gàmmo, waaye guddug yonent bi tamit, ndax gàmmu gi boo gàmmoo ba paral yan point nga ci am, loolu bëgg nañ nga ënneel ñu ci ay leeral. Gàmmu daal boo gàmmoo ba pare yan point nga ci am, lan la ci Yàlla wax ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo jeexee ci point boobu tamit nga dugal ñu ci Seydi Muntaxa, daanele ci Xalifa Mamadul Basir bi nga xamante ni moo fi toog, Yàlla na fi yàgg lool taxam jàmm. Bu ko defee Cheikh Ahmadou Tidiane Ndiaye, ñu ngi lay wax ne bismillah.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu di siyaara di dalal waa télé KM TV, waaw, Xalifa Muntaxa Omar Ndaw TV. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu seen jëwriñ ji Seydi Taa Ndaw, di nuyu mboolem ñi ngeen àndat, di nuyu mboolem taalibu Seydi El Hadji Omar Ndaw wala soppeem bu ñuy seetaan ci réew mi wala bitim réew, di leen siyaara, di leen dalal bu baax. Di wax ne tey yéen a ngi Daaru Salaam, dëkk Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Li tax ngeen ne fi mooy bisu gàmmu. Bis bii soo koy topp di ko topp, ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñoon jamaano. Nga xam ne moom feeñ jamaanoom dafa fekkoon jamaano lëndëm kiris. Yonente Yàlla Iisaa alayhi salaam mooy yonente bi fi mujj ci kaw suuf. Ay nitam weddi guñ ko weddi woon, xemuñ ci waaye di ko fexel ba bëgg koy sànk, te Yàlla noon ko yow sa dara ji laabal naaw ko, ab xéeféer du tuur sa deret. Moo tax keroog bañ koy fexel diggante xéeféer sa ak koo xam ne taalibeeb Iisaa la, mu tudd Yoosa. Yoosa lañ neexal xalal ne ko dañ bëgg nga wan ñu fi Iisaa ne ñu rey ko ñu fay la, mu nangu. Ñuy ñëw di yoot Iisaa ba fekk ko ci néeg bi. Yoosa ne leen xaar leen ma dugg seet ko, bu fekkee mu ngi ci néeg bi su ma leen pësinee rek ngeen ñëw. Yoosa bi muy dugg ba gis Iisaa ngi toog, bi muy pësin gaaya la Yàlla wax Jibril ne ko fëkkal Iisaa, jaarale ko ci palanteeru néeg ba, xéeg ak moom ca kaw asamaan si. Bi Jibril ñëwee këf Iisaa xéegal ko ci kaw asamaan si, Yoosa toog moom kenn gis na gisatul Iisaa. Bi muy génnat soldaar yi waroon na ñëw faat Iisaa, fekk ko ci biir néeg ba. Fi mu taxaw rek Yàlla soppi ko Iisaa moom Yoosa, te taalibeem la woon. Gaa yi jël jaas yi bëgg koy rey, mu leen bu leen ma rey, man duuma Iisaa, Yoosa la. Ñu ne ko yaay Iisaa, ndax niñ ko gisee ni ko Yàlla soppee comme Iisaa la. Kooku li nag lañ rey ñoom, waaye Alxuraan moo ñëw ne Iisaa reyu leen ko, Yoosa ngeen rey. Wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, la ngeen rey ci yéen la bokk, kooku Yoosa lañ koy wax. Iisaa moom bi ko Yàlla yëgalee risaalam nga fa la yem. Diggante booba ba Seydina Muhammad di xoote diina islaam 500 at la ak 70 at. Àddina bi dafa lëndëm crise, benn yonent xamatut, benn yonent wàccutut, kenn ku da wax dëgg neetu ci seen ci àdduna bi. Àdduna bi dafa lëndëm kës, man sa morom duma. Bu jigéen amee doom muy jigéen dañ koy suul mu doog a dee ci bàmmeelam, ndax ñoom dañ xoyofaloon jigéen. Seydina Muhammad bi ko Yàlla indee diggante ak Iisaa ak Seydina Muhammad nee naa la 500 la 70 at la. Kon yonent ñëwatut. Moo tax Seydi El Hadji Omar Ndaw ne ko bi Iisaa demee diggante boobu ak bi Seydina Muhammad di ñëw, alxalqu fii dijjatin sadat xawaali quoi xataa misaalum malxuudu safwaani. Man borom daaru maa ngi tagg Rasulullah de misaal ñëwam gi xam njëriñ gu ma am njëriñ, ndax bu ñëwutoon xadna tukki, ndax alxalqu mbindeef yépp fii dijjatin ñu ngi woon ci lëndëm, sadat xawaali quoi, lëndëm goo xam ne ay wàllam tar na ba boo xoolee nii doo gis, kenn xamatul dëgg. Man Omar bu ma leen di misaal boobu nit ñi niñ lëndëmee, malxuudu safwaan kuñ laatal si doj yi la, maanaam nit koo xam ne dafa dee ñu gas bàmmeel laatal ko foofu nu muy lëndëmee noonu la àddina bi melee. Seydina Muhammad ñëw nag indi diina.
Ñëw googu mu ñëw, juddu googu mu juddu woon, nga xam ne dafa ñëw pour leeral jamaano, moom la ñuy màggal bis boobu. Bis bi nag Seydi El Hadji Mandaw radiyallahu anhu, moom mii borom pàkk bii de suñu yaakaar ci Yàlla, kooku moo ko njëkk màggal. Moom fekkutoon waajuram di ko màggal, moom Seydi El Hadji Mandaw. Mbooleem ku bokk ak moom ak xanam goo mën a bokkee ak moom, moom moo si ki si njëkk màggal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ba mu koy màggal amul fanweeri at. Keroog ba mu bi mu feeñee jamaano, moom jàng ba xam, ba Yàlla dogal baayam wàcc, mu tàqale ko baayam dem jàngi, jàng ba xam-xam-xam, ñib si. Bi mu ñib see la commencé màggal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ca Ngambi. Loolu mas sa dañ Yàlla di ko yokk, mu nekk fa juróomi at di ko màggal. Mu wéetoon lool, waaye wéetali ko Yàlla, te Yàlla kum wéetali yow dootoo wéet. Yàlla nag moom moo ko wéetali. Bi juróomi at yi matee, mu dem sañ ci dëkk boppam, taalibe yi di doleeku, muy mën na ndewen. Mu ne fa 12 at di màggal yonente bi bisab gàmmu. Lu mu xamaan daf ko cee def ngir Rasulullah. Amul dara lu may def loo xam ne yàq la. Borom daaru mooy nit koo xam ne loxom bi lu si ñëw du yàqu, du ko téye, du ko joxe, waaye nag du ko yàq. Woy woow mu ngi ci yow bi seetlu nga ko te yir yaddaa Yàlla wax laabalal sama ñaari yoxo yi ayaa rahmaanu min sarafin. Yàq moom bu ko Seydi El Hadji Mandaw def, wal buxli buñ ma joxit ma téye, wal faqri bu ma ñàkk lu ma joxe. Kon fu mu toll ñu ngi koy jox, waaye luñ ko jox mu ngi koy joxe, waaye nag newut di joxe di yàq. Kon moom lu ko nit ma sa jox, loo indi lu mu rëy rëy, gannaaw si yonent bi nga tudd, ci lañ koy def ba mat sëkk. Ba léegi looloy dox. Mu nekk fa di ko màggal xànd ak cofeel. Bu njëkk bu ko daan màggal ca Ngambi, ca Medina, téere bi mu daan jël nga xam ne moom la daan wëy, Hamziya la. Hamziya moom la daan wëy di ko firi. Te boobu moom mu ngi wëy téere boo xam ne nuunee lañ koy wax, 53 wëy. Waaw, mën na ko gàmmo, ndax lu mu fa sa waxut Rasulullah amut. Xasida googu ma indi léegi, alxalaq fi di jëtin, ci téere boobu la ne. Tagg na ko fa tagg yu kenn mës a gis. Boobu mënoon na koo jël, waaye dafa doon def tabaruk ci téere bale barkelu. Ak itam moom moo xamoon la sabab loolu. Bi mu amee Medina 13 at yoo xam ne gàmmu na fa, la commencé gàmmu fii. Fii 1948 la fi njëkk gàmmu. 48 lañ njëkk gàmmoo Daaru Salaam, téereem bii di Yawaaxit. Booba liggéeyagul loolu makk noonu. Si dëkk bii la liggéeyee loolu makk noonu. Téere boo xam ne 300 wéy la ak 80 wéy ak 6. Rasulullaay rek laay wax, baxalut ko dara. Soo bëggee xam Seydina Muhammad ak ay darajaam ak i mayam, wala ak risaalam gi, wala leeram gi fi mu jaar, wala juddoom gi, wala ñi ko yar, ñi ko nàmpal, wala fi mu bis bi nga xamee ne nii Alimatu Sadiya ñëw na diwul ci kum nàmpal, ak yoon ba mu ko yóbbu nam demee woon, ak ba mu ko waree feral indi si ko, ak bi mu ko indee ba pare ni mu bëggoon yóbbuwaat ko, ak ba mu demee la fa ne, ak malaaka yi bi ñuy wàcc di xar xol ba di dindi, mu jege si di dindi sikki si nga xam ne moo ne si doomu aadama, yooyu yëpp def na ko ci. Ba pare nag di ko tàgg ci ay maqaama yoo xam ne doo ko fekk ci benn téere, ndax xam ak Seydi El Hadji Mandaw mu àggoon foofu. Kon moom baalu Rasulullaay dara. Noonu la fi nee di ko màggal, di ànd ak ay taalibe, du ko dencal dara. Nii la ko daan màggalee. Boo ko joxee gëlëm dana ko ci rey ngir Rasulullaay, nag noonu, xar noonu, du ko dencal dara. Fu nit ñi toll kenn du xiif ngar bis bi bisu sawara la, parce que bis bi dafa ñëw pour leeral jamaano, dindi fen, dàq ko mu dem, samp dëgg. Loolu la Rasulullaay dindi. Fa saxdu tatxu ila laxwi wa alati wa Taaha yatxu ila diine wal ihsaani. Taaha moom yaamuru bil xaq wal maxruufi ummatuhu, loolu la taa indi woon. Wa yantaahum anil munkari marhamatan. Kon Rasulullaay màggal ko moo jaaru dëgg, ndax moo ñëw dimbale ñu indi leer. Leer gi mooy diine islam. Nii nag la ko borom daara doon màggalee ba am ci dëkk bi fanweeri at màggal na ko fi, Yàlla wàccee ko moom Seydi El Hadji Mandaw. Waaye ba mooy dem ñeme na fa mu jëm, fi muy béyee ko xoolu na ko, ndax fa mu jëm Yàlla la fay fekk, te lëggéeyal nañ ko. Ku lëggéeyal Yàlla la ba pare bañ na ko kaay ñu fay la, mu doo koy ji boromam. Bi muy dem itam fi muy béyee ko xoolu na li mu fi ba, ndax Yàlla la fi ba. Antal xalifatu fil madruki, lépp loo xam ne ba na ko fi ci loxo Yàlla la ko teg. Yàlla loo ko dénk du yàqu, loo dénk sama borom moom du yàqu moom. Keneen ngay dénk mu fàtte, waaye Yàlla moom du fàtte. Kooku la dénk lépp mu dem. Dénkaane boobu nag ki ci njëkk a toog xalifa mu taawa man ndaw la. Bi bàyyam wàccee weeru gàmmu la, bisab gàmmu xat moom 77, bisab tey bi 77. Seydi El Hadji Mandaw nit tegul ko bët, déedéet, ndax booba mission am si kaw suuf jeex na, juróom benn fan si des.
Te bisab gàmmu la woon.
Bisab gàmmu ba bis bi desee la ko Yàlla wàccee. Bisab gàmmu ko kenn gisul ko.
Boobu mission am jeex na ci kaw suuf. Mbooleem koo xam ne Yàlla bind na la, muy téeram bi, muy asamaan, muy suuf, mbindeef Yàlla yooyu yëpp ñu ngi triste da jooy ngir jaamab Yàlla bi Yàlla war a wàccee ci weer wi, war ko wàccee ci semaine bi, muy Seydi El Hadji Omar Ndaw, ngir dund gum doon dund sunna, bëgg gum bëggoon Seydina Muhammad, jeex gum jeexoon takk ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te ñu xam ne semaine na ko fi dese. Ah, loo xam nga doy na waar de, waaye fekk na fa mu jëm defar na ko ba mu jag, fi muy béyee ko préparé na ko ba dara du yàqu. Loolu loo taxoon mu xoowoon doom ji Sidi Muntaxa ne ko demal nga toog fa ma daan toog guddi, ñama fa daan fekk dala fekk, dala jox lañ ma daan jox, la ma daan wax nga di ko wax. Xanaa kon yaay man, demal toog fa ma daan toog, ñama fa daan fekk dala fekk, dala jox lañ ma daan jox, nga da wax la ma daan wax. Loolu moom mooy yow yaay man. Seetloo ko. Waaw, kon def na ko keroog na ko yow yaay man fi mu ne. Mu def ko ko Seydi Muntaxa de di jàmbaar, di ku dëgër, ko am fit, yox yoxi wut de. Waaw, Seydi Muntaxa jàmbaar la, ku dëgër la, ku am fit la. Moo tax bi baayam demee dara jengut, dara yàquwut, kenn mënta sobooti kër gi. Loolu ci leen 27 at liggéey liggéey bu rëy. Jaar gi mu jaar ci géej gi rek doy na ci kër Seydi Hadji Omar Ndaw. Lancé na ko Sénégal gi, ku fi ne te xamula Daaru Salaam amu la. Suñ ne la Daaru Salaam nga ne xamoo ko, ñu ne la sëriñ bi jaaroon ci géej gi nga noppi, xam nga ko, ñëpp ko xam. Ko karaama gu rëy la gu Yàlla may. Loolu nag Yàlla mooy wane daraja ak doole Seydi Hadji Omar Ndaw. Ba kenn ci doomam yi ñu koy wax Seydi Muntaxa def yëf ju mag jooju, waaye yemut ci. Mooy bi ko fi baayam bàyyee, dafa téye taalibe yi, téye njaboot gi, ne ci kanam, di borom fit, di borom sañ-sañ, jubóog boromam. Yëf yi di gën a continuer rek. Moom nee na bi ko baayam di jox, pusab saako la amee boobu, day bëtt di dem rek. Bëtt boobu la nekk di bëtt ba 2004 Yàlla wàccee ko. 17 fan ci weeru koor la bisu Badar. Bisu Badar boobu ci la diin islam taxaw. Walat ka adbaaruhum wa baxdu fi safadin wa baxdu fi sakkaratin wa baxdu fi niqami. Ah, loolu bisu Badar, Seydi Hadji Omar laal na fépp. Loolu bisu Badar la. Yaa bi dumurun bi mu koy wax bisu Badar la. Suyoo fun xusoonun bisu Badar la. Seetlu na la yooyu bisu Badar, bisu Badar boobu ci la Seydi Hadji Omar rëdd jumaam ji 1958, bisub dimanche la. Bisu Badar boobu ci la Sëñ Muntaxa ji boromam. Waaw, Seydi Hadji Omar Ndaw bisu Badar ci la rëdd jumaam ji 1958, 17 fan ci koor, ci la Yàlla wàccee Seydi Muntaxa, gërëm liggéeyam. Mu tasaa tasaa yëf yi, yóbbu na ko Gàmbi, yóbbu ko fépp. Fu ne taxaw na fa, fu ne yeenu na fa, fu ne fanaan na fa, te kenn du ko ñàkkal fayda. Buy dox, loo ko gis muy dox farata la, loo ko gis mu ne farata la, lu newul farata doo ko ci gis. Noonu la gunewoo, noonu la màggee, ba noonu la wéjee boromam. Seydi Muntaxa amul ñaari jikko, benn jikko rek ma sa am. Mag ñi nga xam ne ñoo ko mag ñoo seede si moom loolu ba Yàlla wàccee ko. Ñu koy ñaanal Yàlla yërmaane fuñ toll. Yàlla indi Seydi Basir al Khalifa, Yàlla na fi yàgg te am jàmm. Moom itam mu ñëw rek, gis nga yëf yi ni mu demee, songu liggéey baayam bi, songu jumaa ji nga xam ne baayam a ko fi bawoon. 1958 la ko rëdd, tabax ko 2 at, 60 mu mat, mu tëj ko 2 at, 62 mu daloo ko, moom Seydi Hadji Omar Ndaw. Ba 68 lañ ko defaraat, terrasse ko, ba Yàlla wàccee ko. Bi Seydi Muntaxa ñëwee, la tolloon ak jamaanoom liggéey na ko. Mooy changé na si bunt yi lu bëri, changé palanteer yi, gris ya fa njëkkoon a nekk nga xam ne lu ñu ràbboon la mu dindi ko, def ko gris yu baax, ñu defaraat ko ba la tolloon jamaanoom, la dëppoon jamaanoom, ñu def ko ci moquette jumaa ji, defal ko rajo, loolu lépp ci kanamam la. Waaye ku si ne rek ak saxaaye bi Yàlla indi Seydil Basir, ñu ngi ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te am jàmm. Gis nga liggéey bi mu liggéey, ñëw defaraat jumaa ji, toj ko, beesalaat ko ba mu dëppook jamaano. Mu defaraat xabro baayam bi ba mu dëppook jamaano. Mu ñëw ci néeg baayam bi nga xam ne taalibe yi ñoo ko tabaxoon, ñaan ko ci ndigal, tabax ko ba mu mat. Seydi Hadji Omar di ko dëkkee, mu defar ko. Néeg soxna mi, 1956 lañ ko tabaxoon, mu màggatoon lool, mu ñëw toj lépp, génnee banqo yi, ñëw terrasse ko. Kon xam nga ne Seydi Basir liggéey na, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gën a liggéey. Nga xool mbaar mi, ci xayam gi la ko Yàlla mayee mbaar mi. Mbaar mi benn la Sénégal. Nga xool mbaar mi, loolu ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla yokku Seydi Basir di gën a inauguré rek, di gën a liggéeyal baayam rek. Nga xool nit ñi, ndaw ñi, ni mu leen yaree, ni mu leen tegee si ñu jub.
Diine islam. Xool jàkk ji ni mu ko dundalee, ah, xool xadaru jumaa bi ni muy dundee léegi, xool wasifa bi, xool julli ji fajar bi li gën a jafe, xool julli ji gaye mi, lépp roof na si xolu xale yi, ñëpp jaamu Yàlla lañ jublu ak liggéey. Xoolal mbay mi léegi, ñëpp niñ xenoo si mbay. Kon Seydi Basir yal na fi yàgg te wér. Nga xool gàmmu tey ni mu demee, xoolal dëkk bi ni mu feesee, xoolal mbooloom si Alaaji Mandaw mi, xoolal taalib yi ni ñu yokkoo. Kon ku si ne ñëw nga yokk. Ñu ngi ñaan Yàlla Seydi Basir yal na ko fi Yàlla bàyyi mu yokk, gën a yokk rek, gën a ànd ak ñun liggéey. Loolu ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, di leen wax ne kontaan nañ. Tey fu taalib Seydi Alaaji Mandaw ne war ngay kontaan, war ngay bég, war ngay gën a yeesal sa pas-pas, xam ne ki la Yàlla may tànnee fi tànneef la. Boo amee tànneef fi tànneef, yow mi ko Yàlla may tànneef nga. Alaaji Mandaw taalibeem yi tànneef lañ, moom tànneef fi tànneef la. Dañ ko segg seggaat ko ba mel na neex Yàlla, mu ne ko nii laa bëgg nga mel. Kuy ànd ak moom ku ñëw tànn nga. Du doo for jël de, taalibeem yi duñ ay for jël, duñ taxanam guddi, dañ leen tànn segg leen. Waaw, dafa Yàlla ne ko nang ma tànn, nang ma tànnal. Yàlla moo wax Moussa ne ko wa ana axtartuka fastami lima yooxee, man maa la tànn, fekk la nga dotom mënoo wax, ma tànnee la noonu la ma neexee, déglu li ma lay wax yu. Seydi Alaaji Mandaw ne ko wa anta taxtaaru qaxaaran wa munfaridan yaa maalikal mulki, nangu na ne yaay tànnkat bi, loo tànn moo gën loo tànnut. Kon nag waxtar lanaa rabbi maa takunu radio yaa maalikal mulki yaa maliku Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf si Ahmed Tidiane Ndiaye, macha Allah, lii lañ fi doon jël si taataan kàddu yi. Wax naa ne bu waxee rek, wax dëgg Yàlla, lu ci bëri dañ mën a am njàngat, xam bu baax fu ñuy teg suñu tànk, rawatina jamono buñ toll nii. Yaa ngi wax lu am solo sànq, boo jëlaguñ la sax na ngay topp nit te xamoo sax lu nekk ci moom, ngay dang-dangi rek. Waaye lu ñu am ñun mën nañuy waat ne set na, taqul dara.
Wallaay hay
Wallahi la li Seydi Basir doon wax ne Yàlla kese moo fi nekk, fii moo fi nekk.
waaw fii moo fi ne Yàlla ji du wax.
Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ñaan Yàlla mu yàggal leen fi.
Amiin, jërëjëf. Amiin yaa rabbi.
Yow moom yaay suñu kii waa ji nekk Touba, nu ma koy wax, te Yàlla nga ko sut ci barke bi yonent bi.
Baax na, jërëjëf. Amiin yaa rabbi, jërëjëf, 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 waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax, jasaakalaahu xayran. Bu ko defee rek, Cheikh Ahmed Tidiane, looy dénk taalibe yi nga xamante ni ñëw nañ fii taataan ci guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ñuy yóbbaale seen kër yi wala lu ñuy yóbbaale seen bërëbu liggéeyukaay, ñu mën a bàyyi xel bu baax kër gi nu muy doxee. Loolu bëggoon nañ nga dénk ñu ci ay kàddu yu leer.
Waaw, dëgg la, liñ leen di jox comme yóbbal de, mu ngi mel ne loolu ci lañ fekkoon ñëpp. Muy si kër Seydi Hadji Mandaw moom, ku ne xam ne li fi ne mooy sariya la ñuy dund ak xaqiqa, sunna it moo fi ne. Kon kuy taalib Seydi Hadji Mandaw, ñett yi war nga koy dund. Mooy nga nekk jullikat, jullikat, ndax sa sëriñ mu ngi ñaan Yàlla si julleem gi Yàlla sellal ko. Sakki salaati wa askaar yi wa naafilati mu sakkiyan lakk yaa seydi Yàlla. Kon royal borom daara si julli, xam ne Yàlla moo la ko teg balay kenn wax, sa digganteeg sa borom la. Koo xam ne dooy julli doo xam lay xëlëg. Ku dul julli, maasa laqakum fi saqara xaalu lam nakku mina musallin. Gaa yi safara yi lu leen fi indi, ñu ne duñ daan julli. Kon li may njëkk digle mooy nañ di julli ci waxtu wa, di ko defee ci mbooloo. Xoor nañ ko di def xoor. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Waxi Yàlla la. Waxi Yàlla nag bu wàccee ci ab jaam, jëf rek force la, jëf ji force la. Asaka kuy jaay wala ngay bay la nga xam mat nisaab, bul seeti borom xam-xam yi wax naa nangam duñ ko génne asaka, nga wéedu fa ngir bañ a génne àq Yàlla ji. Waatu xaqo yawmi zaati inama sadaqaatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal mu'allafati qulub. Bàyyi ji jeex, xaq Yàlla la. Képp koo xam ne jël nga allazi in lazina yankisoona saaba wal fida wala yunfiquuna fi sabilillahi fa basirun bi asabi alim. Koo xam ne Yàlla jox na la wasak te doo ci def, doo ci lëggeel Yàlla, doo ci def si yoonu Yàlla, na la wér na bu yomal xiyaamee xalaat yooyu dañ ko soppi ay guntax di la ko dóor naa la haza ma katastum li anfusikum fa suuqu ma kuntum tannisoon. Kon asaka ji nañ ko di génne. Ku mën a aji màkk na nga dem, bal toog ba wax ne damay toog ba gën a doon mag wala damay doon aji màkk mukkalaf la war. Kon loolu nañ ko di bàqeel, loolu laa di yóbbante. Nañ fonkante si suñu diggante, moytuwante si suñu diggante.
Julit al muslimu aqoo muslim, julit julitay mbokkam. Bul ko wax lu bon, bul ko ŋàññi, bul ko yarangaal, bul ko suufeel, bul ko xeeb. Ndax ki nga xeeb ren ëllëg mën na la gën a kawe. Loolu nañ ko moytu, nañ fonk kër gi, nañ fonk Seydi Alaaji Omar Ndaw. Loo ko fonk doyut, fonk nañ ko nag, waaye nañ ko gën a fonk, gën koy jox cër, gën koy def yaakaar, te buñ déglu keneen. Nañ fonk njabootam gi, futteeku fas yéene liggéeyal leen si ñoom liñ bëgg ñu liggéeyale leen. Ko am sëriñ, ko am ku dul doo lakk, ko am sëriñ fa nga koy laaj lim bëgg nga ne ca loola. C'est loolu ma la ko am sëriñ da nga koy laaj loo noo bëgg ma liggéeyalee la, su la ko waxee nga ne sa loola. Lépp loo xam ne xeel na si dëkk bile te nga mën ko, bul xaar ñu wax la ko. Ndax fii ku fi xaar kilifa yi doo fi def dara, ndax ñoom dañ doyloo Yàlla ni seen bàyyi doyloo Yàlla. Te ñun taalibe yi itam si daaj man daw si loxol Yàlla la ñu teg, waaye dafa wax Yàlla ne ko sama taalibe yi nañ doyloo Yàlla, doyloo Rasulullah. Garante bu toll noonu ku ko am na nga fonk sa kër sëriñ. Nit ñaa ngi ñëw nag léegi, waaye nañ gën a ñëw. Gàmmo bu ko taalibe wutal lay, siyaara bu ko taalibe wutal lay, war nga coobarewu sax dem siyaara ji sa sëriñ te Yàlla tax. Noonu na ko taalibe di mel. Te nañ di génnee, nañ di nuqi. Taalibe Alaaji Omar Ndaw ñàkkuñ dara, ñàkkuñ. Ka ñàkkul nag da xam nang di génnee di def sa kër sëriñ. Gëléem yi nañ fi bëri, nag ya mag unité yi na fi bëri, camion yi ceeb yi na fi bëri, woto yi nit ñi da war na fi bëri. Na taalibe yi ba seen xel si loolu. Taalibe kullu ma zaltu min barakaati faxtaqidan faydo min dahawaati. Borom daaru mu ne taalibe balaay ma taalibe lépp lu mu jot si wasak, lu mu xëy jaay marché wala mu xëy nu mu ko mën a amee, balaay dara xew na sant Yàlla, sant sëriñam. Ndax na wax ne lii sama ñaanu sëriñ ba la. Taalibe noonu lay matee taalibe. Waaye taalibe boo xam ne lu mu am balaay dara xew mu xalaat këram, fàtt na kër sëriñam. Soo amee 10 jox leen benn, téye juróom-ñeent, kooku mënta fexe ba yokk, day nax boppam. Parce que sëriñ ba waxul la si boppam, forcé wul la. Borom daaru toog na fii ne man duuma buur, ñëpp ne ko dëgg la du buur. Mu ne ma duuma borom xalal boo xam ne dama yore xalal ngeen ñëw rang ma pour am ci, Yàllaa leen findi. Yàlla nag bu la taxee jóg nga bàyyi dëkk yëpp, téye sa nelaw yi ngir Yàlla jooju kese, na la jaral nga def si moom. Kon loolu maa ngi koy encouragé taalibe yëpp, nañ di def si Seydi Alaaji Man, ñu ngee defaay nañ ko yokk. Lépp loo gisul lu rafet rek jàppal na Seydi Alaaji Man moo ceey, te wallaay moo ceey. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf si Ahmada Tidiane, yow tamit macha Allah, kàddu yi am na solo, rafet na. Yal na Yàlla yàggal la fi lool suñu kanam ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.